Ñi ngi nuyu ñëpp nag, di ko dale ci sëñ Mamor Mbakke mii nga xam ne sëñ Mamor Mbakke Diop sax la ko lay wax nag, sëñ Mamor Mbakke Diop waaw la lay wax xanaa ko doo maanaam di ko nuyu bu baax a baax, di teg nuyoo kilifaam nga magam ja sëñ Mouhamadul Muntaxa, di teg nuyoo ba ci loxoom sëñ Cheikh ak sëñ Muntaxaam sëñ Mamor Pakala ñi ngi fi, ñi ngi fi. Waaye nag ginnaaw sëñ Mamor yi kilifa jotaay bi, noonu la yoonu murit doxee. Man day sant lu koy def sukkur way rafaan dong lay wax de, sant naa lool ndax 25 at tees goo xam ne yaa ngi koy gëstu, loolu moom kon du caaxaan moom. Waaw, maanaam loolu kon moom du caaxaan, 25 at. Loolu gëstukat yu ndaw yi war nañ koo jéem. Galaay Njaay doon naa ko tooñ ca ulamaul umma, ma ne ko defal ni professeur Souleymane Bachir Diagne 22 at def na ko di diraasa Iqbal, ma ne ko defal ni moom toggal ba mu ñor xomb. Waaye ma ne ko nag bépp texte boo xam ne jiil biñ ko bind danañ ko xam ba mu jeex, booba téere am solo, ab téere dëgg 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 ay ajiyaal yu mutaaqiba ñoo koy liir soog ko mën a jeexal. Loolu moom waxoon naa ko ba bëkki démb rek jox ko nañ ma wax ko ne ko nag na nga bind ci alomda, mu ne ma kay dana ci bind, wax ma sax ne man da nga koo wax ca jotaay ba sëñ Mamoor yi ne ko day xanaa yitte yi rek a tax ba ñëw ma, waaye bëggoon na maa ñëw lool ndax galaay moom sama ngóor la, xamante nañ lool. Maa ngi foofu borom xam tey jii moom ak dama ne woon ak céet la, céetu xam-xam la, céetu xam-xam la tey moom loolu rek la di Yàlla nga xam ne moom léegi borom xam-xam yi laa bëgg a teral. Man dama bëgg a teral borom xam-xam yi. Seet bi mooy alxomda, seet bi mooy alxomda, ab seet la, dama ko bëgg a teral. Kan mooy bàyyib seet bi? Bàyyib seet bi comme doon Cheikh Mouhamadul Muntaxa mooy bàyyi bi. Kan mooy nag nijaay ja nag? Cheikh sëñ Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yaakaar naa kon cër gi kon war naa neex kon de. Ah Yàlla ñaar ñi seq seet bi moom dëgg Yàlla war naa neex lool. Te it wane na ko ndax sëñ Mamour moom jógee Ndakaaru xis si san ngir jotaay bi képp moo tax mu ñëw. Loolu lu rëy rëy la, loolu moom lu rëy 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 la. Li ñu bokk lépp bokkut ak nag lii moom xam-xam a tax mu ñëw. Sëñ Cheikh mi ngi nii moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, sëñ Mountakha sëñ Mamour Pakala nee na sëñ bi da koy génnewaat ci ay yitte. Kon ñi ngi sant borom xam-xam yépp di leen teral, xam ne seen bisa de. Man xam-xam damaa jaral ba may jàng danaa fi wax gént goo xam ne dafa am dilaala. 85 bi ma waajee ba ne maanaam bi ma waajagut a dem keer damaa gént gis Sëñ Tuubaa, maa ngi ko fekk ci néegum ñax mu toog ci buntu ba ab yoor yoor tiim kamil bi ak soxna nuyoo asalaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam, soxna sukk ma sukk muy ñaan la muy ñaan ma ngay wax ca kaw naan wa xaatilul mushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Booba ba ma xëyee kaafa gi dama ko bind ndax tax man li ma xamoon mooy kaafatan ci daraja, kaafatan kaafatan rek gu gàtt googu man laa xamoon, waaye kaafatan gu gudd googu xamu ko woon. Ba ma demee keer jàng tajwid ok ci laa xam ne ok kon ko sukkanu xaarit gi tax nga xam ne baat bi xiraa bi ci Sëñ Tuubaa laa ko jëkk a dégg man. Léegi nag ba ma demee léegi may tansiq jaamia, ñu ne ma am nga ñeenti option, ma def lépp kulitu usul diin xismu aqida wal falsafa. Gaa yi ne ma waa yow bu ñu la ko may nag, ma ne kon ma ñibbi. Waaw, xam nga man daa am lu ma tax a jóg, déedéet man jànguma ngir jàng de, déedéet daa am lu ma tax a jóg man. Foofu it am na fi lu ndaw loo xamante ne ci war naa ko wax jàngkat yu ndaw yi. Benn widaay diyee ca kees dañu ma caa woo ne ma bokk ca ay arabisant, ma bañ ñu ne maal faaw nga dem ca, ma dem may leen ana daarisun bil luxal arabiyya, man duma ab arabisant, duma français, man damay jàng ngir xiraa zaati. Man xam-xam fi ñu toll luxal arabiyya mënuma ko, xam nga ci taxa man duma jàng loxob kenn, man linguistique la jàng, linguistique fiqul luxa lay jàng, waaye du ma jàng man loxob kenn man.
Maanaam man damaa gëm sama bopp ba sama bopp rek. Waaw. Loolu it lu am mana la. Fiqu luxa, fiqu luxa lu am solo la. Baat yi, maanaam déviation bu amee ci li ñuy tuddee al insiyah dilali yi ci ab baat. Nun falsafa nun dañ koo soxla. Baatub caga ca bu jëkkoon lu muy firi jigéen joo xam ne dafa sëy ba tas. Ana diw, timis jot na, ah moom day léegi, ah ab caga la, mooy xam na boppam. Kooku moom du fo. Tey baat bi léegi mu ne su ko wax al irhab, xoolal ca Alxuraan, turhibuna bihi aduwwallahi. Léegi nag saxafa ni ñu koy jëfandikoo, loolu la ñuy tuddee al insiyah ad-dilali, maanaam déviation cognitive. Man linguistique la, man moom lay jàng, waaye jànguma luxa. Loolu it am na lu am solo ca Caire. Man loolu laa gëmoon, mooy ne jànguma ngir liggéey, man damaa jàng ngir xam. Man sama escalier mooy, maanaam man sama escalier mooy dama ne laaj yi faw nit laaj ko boppam bu jëmee fenn, loo fi indi, loo fi indi fii, tudd naa koo fi indi Yàlla, loo fi indi xidma ko, fu ma jëm àllaxira. Nit bu ko laajul boppam kon du dem fenn de. Déedéet, faaw nga laaj. Man nag damaa am mawdu ya, damaa am mawdu ya sax mënut a nekk moom, waaye damaa am gëm-gëmub lépp loo ma seen ma ne ca dëgg lay doon fi man, saa bu noppee nekk dëgg fa man ma génn ca. Ku am fulla la ci ne damay wax Caire ni leen Sëñ Tuubaa su ko ñëpp weddi woon, kon jumaa ja day féex fi man rek, jumaa Tuubaa ji. Loolu gëm-gëm la, gëm-gëm la bu am solo. Ma ne leen it nag, gëmuma Sëñ Tuubaa ngir diw, damaa xam ne dëgg la. May leen saa su ma xamoon ne nekkul safaan dëgg, safaanu dëgg la, ma génn ca. Te kat maanaam nangu naa wéet, man wéet. Bayit wa Imaam Xasaali daa wayantoo: faridun anil xullaani fi kulli baldatin ida azuma al matlubu qalla al musaahibu. Loolu am solo la. Man damaa ñëwee witaay. Loolu it maa ngi koy wax ñi bëgg a jëm fenn. Waaw, ku bëgg a jëm fenn, nee naa ñaar, ku nanguwut a wéet, nangoo diñe, nangoo diñe, nangoo wéet, doo as gor. As gor day nangoo wéet, nangoo diñe. Loolu it lu am solo la, maa ngi koy wax gone yi. Ndax sëñ Mamor, dama bëgg jataay bii mu nekk jataay boo xam ne xam-xam dana jël juddu. Murit gi xam-xam juddoogul de man. Ndax dañuy tari rek, tari, tari. Man dama naan, nee naa man danaa jàng Xasaali, jàng Descartes, jàng Kant, Husserl, jàng Hegel, naan ñoom ak ñoom rek. Ana ma man? Ana ma? Xanaa ñoom duñ nit. Loolu lu am solo la. Xoolal fuqaha yi, fuqaha yi Caire, damaa wax sëñ Sam Bousso mi ngi fi, ne ko zihniyatul awra. Damaa nekk ci tefesu Iskandariya gi, gis jigéen ñi naar yi di sol ay robe di sëmb ci ndox mi, góor ñi sol ay slip di sangu. Ma ne ko waaw, lii mooy lan moom? Ma ne ko am na sawtul mar'ati xaa'ibun fil fiqhil islami yi. Maanaam bi ñuy bind awra, góor moo xool jigéen ne lii de damay yëngal, kon muur ko. Waaw, ana jigéen? Ne dañu woo jigéen ne ko xoolal ñu lu lay yëngal ci góor, ñu muur ko. Kooku kon fuqaha, faqihaat, jigéen ñi war ngay doon faqihaat. Léegi critique, def benn critique boo xam ne al awra, maa ngi tudd maqal ba zihniyatul awra. Luy awra? Awra ne awra góor gi moo ne lii awra la. Ana jigéen ji yow, jigéen ji doo ma wax awra. Luy awra ci man wax ma ko yow, waaye góor gi du ma ko wax. Loolu lu am solo la. Loolu loo xam ne moom it bokk na ci li war a bees. Fiqhul islam yi war naa bees, beesaay boo xam ne jigéen da cay am baat. Yéen nag dëgg Yàlla amagul baat de yéen jigéen ñi. Waaw, am, waaw, loolu kon maa ngi sant ñëpp rek. Docteur Abdoul Ahad Lo ci fet gi la bokk, ci cër gi la bokk, waaye nag ay bokkam ñoo ko woo fële. Xam naa yëgoowuñ, woo na ma, nee na yëgoowut ak ñoom di ko defal lu mel nii ca Surra. Waaye moom it ci la bokk, xaadir la, xaayib la, waaye nag moom jàmbaar la, ndax jëf doctorat bi mu def ci turaasu mag ñi, seeni way ak yooyu, loolu kon am na solo lool. Xam naa sëñ Mamour nga may ma rek ma wax dara loo xam ne damaa bëggoon a wax, loo xam ne maa ngi koy tuddee ixlaanu Daarul Alimul Xabiir, 28 min jumaada thaniya 1441, Tuubaa Mahrusa. Mooy lan kattaali.
Man de maa ngi wax ne maa ngi inauguré, maanaam ma ne ana al Kokki yu Mouhamadul Moustapha u'linu an tadshini al madrasa al xadimiya al fikriya al alima wa tunaadi bi i'aadati qiraati turaas bi maqulaati al ulum al insaniya bi wasfiha aliyat xafr maarifi ba'da tahqiqihi wa tab'ihi tab'a dawliya. ثانيا، توفير مناخ علمي للمفكرين والكتاب. ثالثا، توليد مفاهيم خديمية تطابق الأصل وتثورها. رابعا، قراءة الشيخ خديم قراءة عالمة لبناء فكر خديمي إبداعي صوفي علمي حر. Maanaam noonu li may wax, li nga xam ne moom laay woote mooy ñu ubbi école boo xam ne xaatu Sëñ Tuubaa lay jàngat, waxuma taarix rek. Julli ci géej gi moom, magal goo jot li ñuy wax moom, gone yi mokkal nañ ko ba ko yuru ngi for. Loolu moom du dara moom. Gone yi dañuy ñëw fi man, maanaam magal gi moom li ñu doon wax lu mu doon, kenn xamul lu ñuy wax, loolu du pensée. Rawdu Rayaahiin war nañ ko jéem ñoom, maanaam Rawdu Rayaahiin war nañoo xajal fuqaha falaasifa yi ñu dugg ñoom it. Fuqaha yi rek kay bind, fuqaha yi kay wax. Loolu nag moom dëgg Yàlla nag maa ngi des na fuqaha yi képp nag nekkuñu fi, waaye am nañ ñeneen. Kon falaasifa yi kon nañ leen woo ñu ñoom it dugg la ca. Kon ma ne maa ngi woote ñu jàngat ak turaas li fi maam yi bàyyi woon, teg ko ci concept yi nga xam ne moom la ulum insaan yi di jëfandikoo, ko ilmu ijtimaa, ilmu nafs, am na lu ñu tuddee ilmu ijtimaa al maarifi, ilmu nafs al maarifi am na, fiqhu luxa, linguistique. Fiqhu luxa nag waxuma fiqhu luxa arab yi njëkk yi de, loolu moom du dara moom. Linguistique bi arab ay lu ñu naan xalaqatu Vienna, xalaqatu Barak, loolu lay wax de, yu tubaab yu def, waxuma le arab yi ñoom noppi nañ ci loolu. Waaw, ma ne waaye nag concept yooyu bi nga koy jëfandikoo da nga xam ne ay aliyat, maanaam ay jumtukaay la. Lim lay jox nag mën naa wér, mën naa bañ a wér. Téere yi nañ ko móol, sëñ Maamoor, Sëñ Tuubaa téere mi nañ ko móol, mu su ko de. Lii ñu def nii wax dëgg Yàlla du tappan dawliya, tappan la boo xam ne moom photocopie dong la. Ay waay, nañ ko móol Sëñ Tuubaa. Am na gis naa benn ab Mansuur boo xam ne Sëñ Tuubaa ko defoon, daal di ne kat yéene naa ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam at mu jot danaa ko bindal 12 téere mool ko. Xoole maanaam ku ñuy wax al sharifu naati Abubakarin lan al lan at Tibri, ab sharif la, moo jëkk a moolal Sëñ Tuubaa ca Égypte 1923 24. Sëñ Mamour, incha Allah bu dee gisoo ci dara, yor naa ci dara, mën naa la koo wan. Nga xam ne loolu sëñ bi 1923 ba tey jii le naar ba defoon du ni ku ñuul de, am naar la, benn ni ku ñuul defu ko. Ay waay, loolu lu xoromu la, lu xoromu la. Tawfiiru munaax ilmi lil mufakkirin. Borom xam-xam yi am nañ ak ragal. Koo xam ne yow gaz ba jeex na rek, ku mel ne man gaz ba jeex na, amoo oto ba dugg Mbàkke Tuubaa ngay dugg, yow léegi yow da nga ragal lu ne wax lu nekk, yow doo xoru de, lu ne mënoo wax dëgg. Ndax sëñ Maamoor dem wax na ko keroog, ay waay lu metti, mu ne ba ko bindal, mu ne ah déet, looy bind fii mën a su fee wax li nga gëm. Ñaareel ba kilifa yi soxla wuñ li ma xam, liñ soxla mooy li ñëpp man, mooy ministre ba ak nangam ba mooy joxe ko. Kon kay naa dem traduire rek jox leen lu méttee ngoog. Kon mun naa xam ilmi yi dimbali leen borom xam-xam yi, borom xam-xam yi sonn nañ de. Waaw, borom xam-xam yi ñu ngi ci kaar yi, ñu ngi ci Mbàkke Tuubaa yi, yoruñu sero. Waaw, yaakaar naa Mauritanie Cheikh Bass dama ko wax lu am solo, ba ñu dugalee ci ab kaar, benn kaar ñun ñëpp la ñu dugal, ba ñu borom xam-xam yi ñu am jotaay, ma ne ko Cheikh Bass, yow xanaa da nga bëggoon yow borom xam-xam yi faatu? Waaw, bu ñu faatu woon ko kon yow koy dese. Lu am solo la loolu. Noonu son nañ kat. Waaw, ba ca topp, bi ci topp mooy ñetteel bi mooy conceptualiser Sëñ Tuubaa. Deleuze day wax ne falsafa mooy al mafhama. Mafhama, xoolal bu ñu ne ak sukuru, sukuru ci Sëñ Tuubaa ci murit bu ko bokk te nañ ko waxee ci Masalik de, ak sukuru huwa al qiyaamu bi adaa'i xuquuqi rububiyya. Man noonu laa ko dégg ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mag ñi ma dundoon njëriñ ñoom seen sa baay dama daa wax naa ma ñaan dafa jàpp ne ñaan gi gën a gaaw mooy def li la war.
Alqiyaamu bi adaay xuquuqi rububiyya. Kon sukkur boobu xool ko, sëñ bi waxoon na fi sànq ci bi muy wax alxurriya, ma ne ko, ma ne mooy hil xuruju min ribqatil axyaar. Axyaar mooy ku dul Yàlla. Wal insijaaju bi quwwa lay doon, ba dafa dis moom fii bawtaqatil axyaar, maanaam mooy nga ne forcément ma dugg ci kuréel ba. Sëñ Tuubaa loolu defoon, nee na ba ma dugg ci kuréel ba ñëpp naan fan la jaar, xamuñu bunt ba bu ma jaar. Kooku dafa am fulla. Moo tax daanaa wax keer ni leen nit ku ne war naa maa taxawloo taarix, ne ko taxawal, bu taxaw nga ne ko faw nga bind ma for, da nga koy forcé ne ko taxawal. Kooku nag mooy ko am yitte sëñ bi de. Kooku nag da ngay dee wett moom. Cheikh Anta Diop sunu waaja, man kooku mooy sama référence tëgg yi moom Cheikh Anta Diop, ndax da Cheikh Anta Diop dafa boole xam-xam yu bari. Man fi ñu toll boo ma doon laaj lan la taxasu xamu ko man. Dama daa wax gone yi keer ni leen bul taxasu su mukk, yow jàngal lépp. Dama ne boo yëgee ci ak garab, branche bi nga toog moom kenn du laaj nit ñi xam ne xam nga ko, waaye li ñuy laaj mooy bànqaas yi des na xam nga ko. Maanaam fuqahaa yi, suñ fuqahaa yi, li leen tax a xat xalaat mooy wala muy insaan yi jànguñu ko. Moo tax dafa xat de, dafa xat waaw. Kon léegi conceptualiser Sëñ Tuubaa jot na de, jot na. Bi ci topp mooy Sëñ Tuubaa bu ñu ko dee jàngat, dafa am ku ma laaj ne ma waa faxtu kulla mursali, lu mu doon waa faxtu kulla mursali, Sëñ Tuubaa ko wax. Ma ne ko waaw, waa faxtu kulla mursali ci seen pas-pas ya ak seen doxin lañ ya. Waa faqtu kulla mursali ci seen pas-pas ya ak seen doxalin ya. Am gaa yi di ko fi naan déet, Sëñ Tuubaa nee na maag yonent yëpp ñu ñoo def nii, déet, waxut loolu. Waaw, am yëngu fii. Waaw, maanaam waxut loolu. Li mu bëgg a wax mooy nekkat sëñ Abdourahmane Lo, maami sëñ Mamour mi, dane ku ma laaj sëñ Touba ci Alxuraan moo la ko mu ne shara'a lakum mina diini rek mu jeex. La fi yonte yow andi woon képp laa fi andiwaat, moom laay yeesal. Loolu kon lu ama am solo la. Kon day maa ngi kon wane kon kat ne kon maa ngi inauguré hada haflun tadshinin qad yaftahu baabal fikri al mustanir ala misra'i bismillah. Waaye nag kon léegi muxaadarat folklore yi moom Yàlla war naa naw. Ñi ma gën a wax dëgg nag mooy yéen étudiants yi, yéen al muxaadarat al folk. Waaye nag daa am leen nag, boo dee muxaadara folklore yi moom gaa yi di joxe bi di la jox. Sëñ Samba bu dee waxtaan ñëpp fàtte si seen poche, waaye kon doo am dara bi. Problème bi nag man damaa tànn, comme neex na nga tànn ànd ak man. Waaw, tànn boo dee wax kenn du joxe dara. Ah, da waaye neexut de moom. Man damaa tànn nag, damaa tànn. Xam nga lu taxa dama leen a keer su soo ñàkkee ba jaay sa bopp ngir bëgg sol mbubu, da ngaa sol mbubu def yaram mu ñaan. Léegi nag nga dem jaay sa bopp ngir jënd mbubu. Bi nga ko jëndee ba noppi, ki jënd sa jëmm ji ne la man sama jaam bi de bëgg ma mu sol mbubu, kon yow lu la mbubu may jëriñ? Man sama wujjut su ma xasee jaay damay perte. Ana ka ana kon damay perte. Loolu lu kon moo doon wax ja. Xam naa bala ma tëj, am na mu assasatu Cheikh Matar Ndoumbé lépp si turaas njiital sëñ Cerno adip lu masil mutaxaayit. Loolu ko kon am mu assasa bu bees la. Sëñ Mamour mi ne war na ma Maam Matar Ndoumbé de war nañ cee def ab colloque ndax moom ji liggéeyam bu am solo bi. Loolu kon sëñ Cerno ko dégg ko. Kon daal ñu ko ngaay ceet gàngoog ak ceet la goo xam ne ndax Yàlla ni mu neexee ci man mu neexee ko ci yéen. Yàlla na nekk nag wa umri ila jaani aydu wa dumtum fi raayatillahi wa hifzi.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.